Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di jaale nag ñi nga xam te ne ñoom ñoo décédé ci accident bi nga xam te ne moom moo fi am. Di ñaan Yàlla ñoom ñu génn àdduna rek, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaari leen aljana. Ñi fi blessé tamit, Yàlla wéral seen i cër. Tey nag ñi ngi fii si Grand Yoff, gannaaw ba mu bëree démb, mu nekkoon le 15 janvier ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. Mu nekkoon combat boo xamante ni ñu bari dañ ko doon xaar, ndax dem nañ ba ñoom ñaar ñëpp ñoo jaay seen combat, dem ba kenn ku nekk maa ngi xool bu baax, maa ngi lay gis combat mafia. Léegi nag mu nekk combat boo xamante ni jaay nañ ko démb, gis nañ Zarko li mu mobilisé ñëpp nag, nee nañ pour une première fois mu def loolu noonu arène nationale. Bien vrai que ni nag bi mooy deuxième takkusaanama foofu ci arène nationale. Ada Fass di ko félicité nag bu baax a baax, nan ko xale la, mi ngi ci yoon, mais ki muy bëreel waxoon nañ ko su ko daanee amul dara lu muy yàq ci carrière am. Zarko mu bëree li nga xamante ni daaw def deux combats, deux victoires, daan ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Guy gi ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandione. 2023 mu def première sorteem ak Ada Fass, mu amoon combat bu coow, combat boo xamante ni li mu waxoon yëpp, je pense que ni def nañ ko. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ndax Zarko kon nga xool xoole nga def nga lu ne mbëlee nga ko, mais da ngaa créer instant benn embouteillage ci li nga def yëpp.
Tamit ci public bi.
Ah acca, maa ngi lay ziar.
Fi ñuy ubbee rek mooy Ada, ñu ngi lay félicité, di la wax nga demaat entraîner. Xale bu ndaw nga, man ma daan la du la yàqal dara ci sa làmb, waaye xamoon nga ni maa lay daan coono jëpp. Demal nga entraîner ji, xam nga, dem continuer si liggéey, parce que yow doo xool beneen yoon, de ko photo yónnee ma ko, ma xoolal la ko, nga soog a signé. Di la di wax waa Fass nañ ko gën a jàppale, gën ko taxawu, xam nga, pousse ko, parce que kooku exploit la, parce que Ada Fass nekkul produit boo xamante ni Fass da ko nar a perte wala Fass da ko nar a seetaan ba mu yàqu, parce que lu baax la. Nañ ko recadré waat rek, xam nga, tegaat ko ci yoon rek, pousse ko mu dem, incha Allah. Bu amaatee combat bu nekk waa Grand Yoff, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Fi mu di wax ni l'ensemble zone 7B, maa ngi kontaan bu baax a baax sur la population de Grand Yoff, ni ñu génnee taxaw ma si làmb ji, seetaanuñ ma ci benn yoon. Waaye tamit di ñaawlu nga xamante ni mooy ni autorités yi seetaanee, jàppale ñu population bi. Loolu du Grand Yoff. Loolu du Grand Yoff de, loolu du Grand Yoff de. Grand Yoff ba man samay supporters ba tey génn guñu.
Ñi fa nekkoon ñan la?
Loolu du Grand Yoff kese de. Waa Pikine, waa Diamaguène, waa Guédiawaye, waa Thiaroye, waa Parcelles, ñoom ñëpp si, mais du waa Grand Yoff kese. Grand Yoff kese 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 bu ñu génnee, ñooñu ñëpp du ñu ñëw. Zarko soo gisee mu nekk, mun nañ ne Zarko mooy Ndakaaru, Zarko mooy Sénégal, parce que man fi ma tàmbalee bëre la. Man waa balaa waa Grand Yoff di ma téye ci làmb, waa Parcelles dañ ma téye ci làmb ba pare, bëgg ma ba pare, parce que foofu laa tàmbalee. Moo tax man saa yu may bëre da ngay gis nitu Parcelles yi par force dañuy ñëw, parce que am na lu ma dund ak ñoom. Kon donc damay wax rek que ni les autorités de Grand Yoff, bu Zarko amee combat wala képp ku am combat ci biir écurie bi, nañ ñëw jàppale mbër yi, parce que mbëru Grand Yoff ak la jeunesse de Grand Yoff dañoo ndóol, dañoo ndóol ñu leen jàppale. Amuñu benn autorité boo xamante ni mi ngi jàppale jeunesse su Grand Yoff, amuñu ko. Les jeunesse bi nga xamante ni ñi ngi def sport laay wax, muy football bi, muy bëre bi, muy basket bi, muy tennis bi, muy handball bi, amuñu benn autorité bu leen jàppale. Donc te amul kenn koo xamante ne ñeme nga porter volonté pour wax ko. Man mi nga xamante ni nag, xam nga, man dara feesul sama bët, man damay wax lépp li nga xamante ni ci digg bi quoi.
Léegi message bi am na solo. Zarko, Ada Fass. Zarko, ñu gis ci sa combat ak Ada Fass ba mu taxawee ba tey, sa communication musul changé. La nga waxoon loolu nga wax. Lan moo tax loolu? Da nga jàppoon ne yow yaa mën Ada Fass? Lan moo tax loolu noonu?
Ada Fass, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Lac de Guiers, Balla Gaye, Boy Niang, ñoom ñëpp maa leen mën.
Modou Lo na?
Non, Modou Lo mooy roi des arènes. Kooku sama maître la.
Kooku sama maître la, doo xool yow. Hey, sama maître la.
Acca, bala ñoo ñëw ci ñooñu nga lim ñëpp, dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy sa combat ak Ada Fass. Zarko, da nga jël combat bi, ñu ne Zarko risque bu ngand la def. Ñu ne risque la def. Risque bi mooy dafa fekk xale buy dem mu jël ko. Est-ce que xam nga ni tey Ada Fass combat bii nii tey, supposons tey bu la Ada Fass daanoon, tey bu Ada Fass daanoon Zarko?
Du ma daan. Journaliste bu ñëwoon suñu kër, loolu laa ko wax, du ma daan.
Mais lan moo taxoon nga ne du Foo ko teg?
Du ma daan. Du ma daan.
Foo ko teg?
Du ma daan.
Mais fan nga teg loolu?
Histoire làmb Sénégal du bind Ada Fass daan na Zarko, du ma daan.
Lan moo tax nga ne mënul nekk?
Parce que maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, ëpp ko. Waaw, Yàlla rek am doole, mais maa ko ëpp kàttan, maa ko gën a xajam ci biir làmb, maa ko gën a kii, bokkul.
Bu ñu ñëwaatee ci combat bi, est-ce que Zarko am na lu mu ci dund avant combat bi ngeen di bëri, avant ngeen di bëri, am na loolu ci?
Y avait des déceptions yoo xamante ni maa ngi koy dégg ci ay arbitre di ko wax. Man Sénégal yëpp dañoo demoon seetaanoon pour ma daanu.
Looy wax ni Sénégal?
Sénégal yëpp dañ demoon seetaan pour ma daanu.
Li tax nga wax loolu?
Dama ko xam parce que làmb ji ñëpp Ada Fass lañu faraloon. Man xam naa loolu parce que man du ma ngaaxa, mais man maa nekk nit koo xamante ni yow na la Ablaye Wade faral ak Macky Sall, waa Tëngéej ak Caaroy ak ñëpp faral, Jacques Chirac, ñoom Jackie San nañ la faral. Mais yow waxal ba ñu dugg si géew bi rek ba arbitre ne prip, nga xam ne njaago bi mën a xeex.
Bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy ci combat bi, Zarko, da nga ne combat bi entraîné woo ci ba waat na une semaine, ñu am ay sources que ñu ne Ñu ne Zarko.
Laajal ñii. Yow ñii ñi ma àndaloon sax dañoo tiit.
Mais lan moo tax nga entraîné?
Parce que dañ ma naan kaay entraîné, ma leen entraîné wu ma direct, du ma fenn. Man Baye Fall laa, jomb naa fenn, xaw ma loolu. Nga borom daaru dafa ne lépp looy wax ci àddina, bu dee ay fen nga nar a def, yow demal nga xarju wala nga dem toog ñu def la golo.
Mais lan moo tax nga ne combat bi da nga ko fonk, nelawoo wala da nga doon ceeñ?
Non, mais xam nga ni nag yow loolu noonu man la quoi, du waxuma benn mbër na ko def. Doomu aadama bu nekk ak lu ko Yàlla may, faut que soit plus clair, doomu aadama bu ne ak li ko Yàlla may ak liggéeyam moom.
Kon Yàlla dalaa may ne boo amee combat da ngay nelaw, reetaan
to. De Yàlla ci wàllu bëre benn Zarko la defar, amaatul beneen, amul deux, amul trois. Non, du bu ma neexee looloo am, man royuma ci kenn.
Mais lan moo tax ngay bëre ak Ada Fass, tëdd di nelaw, di lekk ba suur, di naan ba man?
Xam naa ni moom munu ma ëpp doole. Man bu ma entraîné wul munu ma ëpp doole, munul nekk. Non, munul nekk. Samay maama gën a ngand ay maamam, samay yaay gën a ngand ay yaayam, samay rax gën a ngand ay raxam, bokkul.
Zarko, nga dem Gambie, sa voyage yu Gambie boobu noonu lan la woon? Da nga demoon pour entraîner wala say business bopp?
Waaw, mais football daal laa fa nekkoon di football chaque ngoon mooy football, parce que tamit dama ba soo gisee mënu moon def yenn entraînement yi parce que dama bëggoon wàññi poids, bëggu moon jël benn poids bi parce que lii nekk combat rapidité la woon. Mais man xamoon naa ni Ada Fass day yokk poids parce que dafa bëgg tolloog man doole. Mais man nag yow moom li nga yow lii nga bëgg, mais man lee laa bëgg, moom mu yokk, man ma wàññi. Moo tax bi mu sàndee ba mu dóor ko tànk bi ñu demee pour plonger, moom day egg ba pare balaa man may egg si, dafa leer.
Kon da nga doon football di def ay kii pour wàññi?
Non, mais bëri dafa am football, bëri dafa am football, am na jeu de jambe, am na talonné sax, am na lépp, am na c'est.
Bu ñu ñëwee ci loolu, ñu gis ne stade bi Zarko mobilisé na, bett ñu bari, mais ci biir combat bi ba tey Zarko day ruube Ada Fass, ndax gis nañu tamit boppu mbaam bi, ñu bari nag dañ doon xaar loolu, ndax loolu dafa bokkoon ci Zarko bi mu nekk benn slogan boo xam te même ñun ñii sax dañ ko doon xaar. Mais boppu nga mbaam bi lan moo tax génn?
Boobu mbaam bi sama yaay moo ko bañ, moo ne bu ma ko génnee moo ko yóbboo te stade, loolu moo tax ma bàyyi ko si.
Beneen bi mooy li ñëpp di wax ne ba ngay sotti Ada Fass kii bi.
Kii ban?
Saw mbaam.
Ada Fass kay sotti mu ko dara.
Saw mbaam bi.
Man.
Yéen a xeeñal stade bi.
Non, yow njaago yi bu ñëwee foog mu xeeñ, yow mun da ñaax u kambe bi foog mu daw, munul ñaax bul sax dallu u kambe waraac u kambe bi foog mu daw, foog mu xeeñ, parce que fi nga toog nii rek u kambe yaa ngi fii, déggoo yuuxu yi, munul.
Mais Zarko, Combat bi da cee contact ak Modou Lo, ndax dégg nañ ay écho que ni Zarko da doon contact ak Modou Lo.
Contact ma kenn Sénégal à part début bi may préparé fii, sama yenn gars yi di préparé combat, mais bi ma demee voyage yi ba ñibbi si, contact ma kenn.
Modou Lo déggante ngeen ci combat?
Non, déggante wuñu sax. Modou Lo imaam la léegi, bàyyi na ay bëri. Kooku da nga koy wax ndax yaa ngi koy invité sa jàng yi wala yooyu noonu.
Beneen bi mooy li gën a jaaxal nit ñi, dañoo gis ni Zarko nag, wax dëgg Yàlla nag, dafa am fit, loolu moom kenn waxatu ko, mais Zarko nag léegi day daw làqu.
Daw làqu mooy lan? Nu
Ah, jàmm gën, ñu gis waa jàmm gën yi fees fa dell. Gars yi naan Siteu sax daa participer ci affaire yi, jënd ay bloc.
Kan mooy daw làqu? Man?
Loolu de dañ wax, du man, xam nga man moom lu nit ñi di wax maa koy wax.
Sama koñ te seetu ma ma Samba, seetu ma ma Demba.
Kenn seet si wul, kenn seet si wul.
Ñu ne ma daw làqu. Ah, mais tamit su ma dawee làqu sax, ah, de nekk na lu ko jar.
Mais Siteu lan moo ko boole ci combat?
Siteu du combat bi da cee am dara da wala da cee wax dara. Siteu man depuis bi may avant may ñëw Sénégal pour décider waat pour bëre, daf ci jouer lu bëri, parce que moom ci mbër yi nekk Sénégal yëpp, ah, moom kese moo si doon jël téléphone am di ma woo rien que pour wax ma kaay nga ñëw bëre si làmb ji, da nga cee am wàll. Di ma ko wax ak cœur ouvert, ma xam ni kii nii am na loo xamante ni gis na ko ci man quoi. Donc kóllëre boobu moo dox suñu diggante, xam nga, mu dem ba law ba law ba màgg. Donc ñu dem ba am benn connaissance bi man ak moom. Te man nag, wax dëgg Yàlla, damay nit boo xamante ni su ma jàppee nit jàpp naa la, su ma la bàyyee bàyyi naa la. Malgré bëri nañ ba pare, après amitié dox suñu diggante, pourquoi pas mun nañ toog ba bañ a bëre, jeex na. Après noonu la fa demee. Non, mais man de yëguma ko.
Jëndul ay bloc?
Bloc? Non, yëguma ko de. Wallahi azim, yëguma ni Siteu jëndal na ma ay bloc. Yëguma ko de, wax dëgg Yàlla, jëndul ay bloc de. Non, lu may jëndalee bloc? Siteu dafa ma war a jëndal bloc man? Siteu waruma jëndal bloc. Mais ba jàmm gën, man dama fa yàgg am ay supporters. Jàmm gën, eh, man bi may dem jàmm gën boobu, Siteu mi ngi bëree lu ndaw Lansar, di romb nii kër ñoom fëgga la, di romb kër ñoom fëgga la, di dem ci góo. Man ki maara bi ma doon ngemb ma nekkee Rock Énergie, jàmm gën la dëkk. Dama doon ñëw ba biir Fora, man kese, du ma ànd ak mindeef kenn, du ma ànd ak kenn, man kese dama doon dox ta wala ma des fois ma yóbbu sama moto, des fois ma yóbbu sama oto, lu ma Yàlla may loolu laa jël, des fois ma yóbbu sama kalandoo, dem ba biir jàmm gën, dem ba biir kër gu joo. Siteu xam na joo bu baax. Mu ma doon ngeem, man maa dem ba après affaire yi xaw ma lu ma sonn, ma toog, mais jàmm gën sama dëkk la.
Ok, léegi loolu benn éclaircissement la. Dañu bala ñoo ñëw sax ci Moussa Ndoye, dañuy ñëw ci biir combat bi. Ñu gis ni arbitre bi ba mu sifflé, Zarko dafa sukk ba tolloog Ada Fass. Loolu pour lan la, stratégie boobu noonu, ak lan nga naroon? Ndax gis nañu ñu ne Zarko sax lam naroon, li mu waroon a bëre bëreewu ko. Loolu lan nga naroon?
Mais man dama ñëwoon pour dóor ko mu daanu.
Parce que man loolu nga ma waxoon.
Si, dama ko bëggoon dóor mu daanu. Man loolu laa indi woon, mais vu que moom taxawaayam moom ak ses déplacements, man xam naa ni kii dafa ñëw pour bëre.
Léegi sa yaram bi nga ubbi après nga kii ko ci loolu lan la?
Waaw, mais stratégie la rek, dama ko ubbil parce que man ne woon naa ko ne dinaa la bàyyi nga jàpp sama ñaari bëti ngemb ba pare, ma ne la bëreel, ma bàyyi ko mu bëre, téye sama ñaari bëtu ngemb ba pare. Léegi ma ne ko bëreel, mu am na daf ma bëggoon, bu ma koy njëkk mbéj daf ma bëggoon tontu. Non, parce que daf ma bëggoon tontu. Mag du wax xale di ko tontu. Mag du wax xale di ko tontu. Dama bàyyi ba mu téye, ma ne ko bëreel, mu muy génnee gémmiñ bi dem bay wax, ma ne ko daj. Ne ko noppil. Mag du wax xale di tontu, bëreel. Yaa doon wax waaw si, parce que moom moo taxaw ne fu ma jàpp dama may yenu. Ma bil ko bàyyi ko ba mu téye ba pare, ma ne ko léegi bëreel. Léegi mu siggi nag, bëgg tontu si la moo tax ma def nii sama loxo ci ginnaaw.
Zarko, ñu gis ni jàpp nga di communiquer ak ay supporters am, ñu gis ni dem nga ba saaga ndax doigt bi nga kii quoi. Léegi ñu bari ne.
Non, mais loolu ay kii la, ay geste significatif la rek, mais loolu du saaga.
Mais gis nañu ñu bari ah ci axlu làmb rafetlu.
Loolu, mais loolu du saaga.
Balla Gaye def na ko fi Tyson. Loolu saaga, loolu ay geste véhiculé la rek. Parce que am na boo xoolee téléphone si ay téléphone sax am na ci. Donc bu fekkente ne xam nga axlu làmb dañ koy ñaawlu, maa ngi leen di jégalu tout court, mais jëlee ma ko saaga sax wala nu mboos ma njagu Grand Yoff.
Lan moo tax kon nga ne Gris Bordeaux nga doon kii, loolu da nga doon tooñ, da nga doon balak?
Gris Bordeaux ah moom gis na balaa arbitre di siffler, nee naa ko dinaa daan booy bi, yow nga ñëw ma daan la, te daan naa booy bi, moom bu ñëwee ma daan ko. Bu fekkente ni waa Fass wóolu nanu ko, nanu ko ngemb mu ñëw.
Mais bala ngaa ñëw si Gris Bordeaux, ñu gis ne da li tax, lan moo tax nga koŋ tamit Ada Fass?
Après parce que waxoon naa ko naa la koŋ. Lu tax mun na nit boo ko waxee dara nag, boo ko amee opportunité da nga koy def. Am naa opportunité ma koŋ ko, après jeex na. Sa waxoon naa ko dinaa la koŋ, même boo daanoo tamit dama lay koŋ.
Fayul naa ko.
Non, baal laa la. Tey moom moo def dara, tey moom boo ñëwoon moom yaa ma mën parce que amul xaalis.
Mais après Zarko, buñ jógee ci foofu nag, buñ jógee foofu nag nga daan Ada Fass, di ko félicité waat encore une fois, moom la ñuy félicité moom Ada Fass. Mais Zarko, après nag wax ji bari waat, Zarko nga xewaat ba pare nag ñu ne Zarko dañ koo ngemb 4 combats. 4 combats yooyu.
10 combats la.
Ah, 10 combats la.
10 combats.
Ok, 10 combats.
Dafa leer si laay jëlee roi des arènes bàyyi.
Ñan la wax?
En tout cas daal xam lu mu doon wax, waaye boole na ci Gris Bordeaux, boole na ci Eumeu Sène, boole na ci Gouye Gui, boole na ci Eumeu kii Lac de Guiers.
Ci 10 combats yi.
Yooyu yëpp bokk nañ ci.
Ok.
Ak Boy Niang tamit.
Woo Ada Fass.
Mais waxuma loolu, Faramareen bi dof la de.
Téléphone bi ñu woo Ada Fass.
Waa ji ay violé.
Ada Fass la? Non, Ada Fass lañ bëgg. Non, in ñu woo Ada Fass. An téléphone bi, in ñu woo Ada Fass. Aca Zarko, yor nga numéro Ada Fass? An sa téléphone?
Yoruma ko.
Zarko, est-ce que yow doo woo Ada Fass, mooy gën a nice. Yow nga woo ko en personne. Aca Nabi, ñu woo Ada Fass ah.
Waaw. Yow yor nga numéro am ngay xañ.
Non, Ada Fass yor naa numéro, mais yow nga.
Léegi doo ko woo.
Aca Aca ñu woo Ada Fass, ñu xool ba xam nag ah.
Ne ko wuy sa.
Aca Nabi, Nabi, aca. Ñu woo Ñu woo Ada Fass.
Non, ne ko wuy sa maam Zarko. Non, sa maam. Parce que moom doomu Calle la.
Allo Ada, ci loo ne? Yaa ngi en direct ah. Dañoo jël Zarko léegi, instant bi moom moo bëgg a wax ak yow. Acca, yaa ngi en direct, waxal.
Waaw, mais dof. Naka la siyaar nañ de. Naka bés bi ngeen? Tuub tey jégalu de.
Waaye loolu problème.
Barki Bamba, ñu ngi jégalu lépp ngeen.
Loolu problème.
Mbaa lépp taw féex.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Mais yow bul dallu de.
Naa la demee.
Saay bul dallu de, barki Yàlla bul dallu de. Boo dalloo rek di nga def lu ma metti.
Jara tàgg.
Loolu lay continuer tegaat ko ci ah.
Barki sëñ Bamba.
Billaay wallaay billaay.
Waaw demee, kontaan naa barki sëñ
Non, ñoo far, ñoo far, barki Bamba. Yow tamit. Yow Liñ doon wax ak liñ doon def lépp du dara.
Barki sëñ Bamba.
Suñu bés la ñu bëggoon jaay rek.
Dëgg la jàmbaar.
Bilaay wallaay.
Barki sëñ Bamba.
Mais nag wuy ma, waa damay déglu fii ma wax la.
Maa ngi dégg.
Gis nga boo fi nekkee roi des arènes sax nag ma laaj. Yow jël sa revanche bu ma màggetee sax nag ma laaj, dama lay wax rek.
Grand bi bàyyi ma, bàyyi wax boobu waaye.
Non, dama lay wax rek parce que xaalis la boo xam ne war naa ko fayeeku. Bul ma ko xañ. Bul ma ko xañ de, xam naa ne moom di nga ma daan coo di jib. Mais na nga ñëw.
Ndeysaan, waaw, bëggal ma gaa yëpp, bëggal ma gaa grand.
Gis nga gaa ngi lay bëggee ñëpp.
Benn ma
Ada Fass.
Macha Allah, c'est beau waay. Allo mbër. Ndeysaan, oh Ada Fass, Ada Fass ndeysaan coupé na ndeysaan, xol bi dafa fees ndeysaan. Zarko, après la pluie c'est le beau temps.
C'est le beau temps, mais sama rax la. Sama rax la, yi ñu doon waxante yooyu yëpp làmb la rek, du dara. Man moom wax dëgg Yàlla, gis nga yi ñu doon def ak yooyu ak oto yeeg yooyu noonu, bi ñu génnee laa ko fàtte. Billaay man du ma ama jotu jàpp ay comme nii xeex nañ mën ak njool waalo tey, suba ñu ñëw may xalaat ni xeexoon naa ak kii, dama koy fàtte.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ah, di jégaluwaat ñëpp. Kon niñ koy waxee rek, après la pluie c'est le beau temps. Zarko nekk koo xamante ni moom non stress, moom ni la ko Yàlla bindee. Yàlla xam na ne ku mu ciy waxal sax, yow boo amee xel bu gàtt danga naan ay kii kii daf faral diw nanga, moom naturellement moom nii la mel. Ah, mbokk internet yi xam nañ ci dara. Ada Fass di ko félicité waat nag bu baax a baax. Tey gis nga de, puisque nag xam nga rek dañ fee jaaroon, il faut tamit ñu def lii parce que tàmmal nañ ko suñu mbokki internet yi. Daan la lan ngay tàggatoo, ndax xam naa ne sa yii moom mis nañ ko ci yow, lan ngay tàggatoo?
Onon bandiraɓe Haalpulaar en, min beltima no feewi. On jarama, Allah jarama. Min beltima Fuutankoɓe, Matam naaɓe, Faday naaɓe, on jarama, Allah jarama. Fouta foof min beltima. Di sant sama mbokku waalo waalo yi, séeréer yi, njaago yi, bambara yi, saraxulle yi, ndereng yi, e soninke yi, bàyyiwuñu kenn, séeréer yi ñëpp. Di sant waa Fatick, waa Njaay, di Gambi, waa Dionewar, waa Fadiouth, ñëpp, képp koo xamante ni bépp dëkk bu nekk Sénégal rek, di bëggee Sénégal entier, monde entier, di wax di leen wax ni que ni kontaan naa bu baax a baax ci la mobilisation de la zone 7B. Kontaan naa bu baax a baax ci mbër yi, kontaan naa bu baax a baax ci entraîneurs yi ak mbër yi ak ñëpp. Di sant tamit population Grand Yoff, population Grand Yoff maa ngi leen di sant di leen gërëm. Population zone 7B maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Aca, merci.
Ciao.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.